Siny Wade Faye le 11 avril incha Allah si camp Moussa Dioum bu Bargny. Bu nee Siny Wade Faye nag, wax nañ Sénégal, wax nañ Tëngéej, ci département de Rufisque ñëpp, surtout nag Bargny gi nga xamante ne nii fii la dëkk. Di oo tamit ñi nga xamante ne nii samay xariti papa lan, yàgg ak moom, jaar ak moom foo xamante ne nii tey ñun ñii jiitu na suñu juddu. Di si ku ci mel ni sama turandoo Maodo Aline Ndiaye bu Bargny. Di ci oo tamit soxnaam ñu koy wax Innocence Tap Ndiaye. Ñu ngi ciy oo daal ñëpp, parce que li ñu war a wax bari na. Fu sunu nit nekk rek, ñu ngi lay woo nga ñëw soutenir ñu si bés bi incha Allah.
Ko Alpha waxee rek, mu ngi noonu, rendez-vous baa ngi noonu. Di wax ne Bargny bu ñu ayee dafa war a neex dinaa bu ñu bëgg xaar ku yëg daanu. Ñu ngi woon Ndeye Fatou Diop bu yor ci Yaama Ndiaye, ku nga xam ne jigéenu Seyna du la woon. Te lii nag vraiment mbokk gu daje loola, di wax ne Bargny ñoo aye, te Bargny bu ñu ayee dañu des gannaaw. Kon daal li ma xam mooy bu baax Alpha nee na ku fa ñëw di nga dégg loo masul dégg. Jërëjëf.
Mbokk yéen a ko déggandoo, kàddu gi mooy kàddu gi famille bi yëkkati léegi. Siny Wade Faye nag, buñ ko tuddee, tudd nañu Sénégal, tudd nañu département de Rufisque. Yan kilifa la fi àndaloon? Suñu papa Mar Diouf ak kan Mamadou Kora Fall mi mu tuddee Kora mi ma dendel, ak kilifa yu bare bare bare. Bu ñu leen naree lim, fii la ñuy fanaan. Siny Wade Faye daal ndaanaan la woon, ndaanaanu lébu. Ñu ngi woo fukki penc yeeg ñaar: Bargny, Mbaaw, Tëngéej, Bambilor, Wakaam, Ngor, Yoof, Sénégal. Ñu ngi leen di woo ci bés boo xam ne ku fa ñëw nag di nga dégg loo gëj a dégg. Bés boobu ci laay traditionnel, man mii, xale yi moderne, ndaanaan yi dinañu teew. Yàkkamti naa bés boobu ndax damaa bëgg a fay bor bi. Kon ñu rendez-vous le 11 avril ca camp Moussa Dioum bu Bargny. Jërë ngeen jëf.
Wasa sekki néegi mbaaw suturaal